Nga yow da nga réew.
Yow xam nga, man xam naa.
Yow da ngaa réew.
Xam nga, man xam naa. Man ak yow xamante nañ. Nit ñi nag li ñuy wax ñoom la quoi, man lijjantiwuma kenn. Mais man ak yow xamante nañu bu baax, xam nga lu ma la waxul. Say ngay def na nga ko bàyyi.
Dama ne
Fa laa yem, maa ngi waat am. Non, bu ci am, moom moo ci am. Non, ndax mu ngi may envoyé déjà ay audio di menacer. J'ai tous les preuves.
Loolu kañ la?
Nee na day plainte, na dem plainte. Masul mënul génn fenn fu mu ko mës a accusé wala fu mu ko mës a waxalee lu mu deful wala fu mu ko mësee.
Man damay sëy de, njaaloo ma. Man Fatuma Ousseynou pour ñuy foo, dama sëy ak moom bi ma Yàlla dogalee ne bëgg naa ko ñu sëy, ma yëkkati sama alal def ko ci moom. Ousseynou yor ma, man maa ko yor. Dama bëgg encore ngeen xam, Ousseynou yor ma woon, man maa ko yor. Sëy bi li ci nekk man la.
Borom li ngay def doomu aadama.
Yaa ngi dégg li ma sama borom digal ci lu rafet, man loolu laa nekkoon di def, nekkuma woon di njaaloo ak Ousseynou sama. Man maa ngi sant Yàlla. Pourquoi Ousseynou du bëgg jàmm sama diggante ak moom? Jiwuma ko lu bon. Yéen seen ndey yi tey bu ñu leen biiraloon wala seen ndey yi dem sëy ku leen mag, du ngeen ko wax. Mais Ousseynou tax na ba internet bi ñuy acharné wu sama kaw, fameem tax ba ñu te moom xam na li may wax. Gisoo leen sama mag, gisoo leen sama rak, gisoo leen sama mbokk benn bu mës a dugg ci panel di werante ak mbokkam. Mais moom tey moo delluwaat di wonewaat boppam fii. Mais bàyyi naa ko ak Yàlla. Kuñ ko wax ren di déwén gisoo dara, daa fekk dañ la ko jiiñ. Bu dee man maa koy tooñ, Yàlla na ma ko Yàlla woon. Bu dee moom moo ma tooñ, fii ak déwén Yàlla na ko Yàlla woon. Loolu mooy sama kii. Mais na toog ci ruqam tranquille, na ku nekk jàpp ñàmburam.
Mère Penda.
Dama koy waat ci alxuraan, bu dee man doomu ko set laa, maa tooñ Ousseynou, Yàlla na ma ko Yàlla woon. Bu dee moom moo ma tooñ, Yàlla na ko Yàlla woon. Te ku ma ci tooñit, Yàlla na ma Yàlla àtte ak yow.
Ousseynou, dama lay wax benn affaire nag. Gis nga tey lii mère Penda di dund nga koy dund, dama ko dund de. Y avait des moments yoo xam ne j'étais là acharné ci plateau Californie boobu, acharné ci yeneen plateau yi. Ci bi ànd ak gelam am ndam, ñu may statut di ma posté, ñu may saaga guddeeg bëccëg, dangaa bëgg a góor rek, dangaa def lii, yaa mag ci beeg lu nekk ma koy dégg. Ma toog di ko jooy, bàyyi ko ak Yàlla. Tey boo ko gisee danga koy yërëm. Gis nga nit bu la fat ci këram, jox la nga lekk rek, amoo fayam. Ku la fatul di la dundal rek, amoo fayam. Rawatina koo xam ne da ngeen doon sëy ci farata ak sunna Yàlla Muhammad, mu toog di la muñal ak nu mu mën a mel. Yow ba coow li amee, may dégganteeg yow, yaa taxaw carrément nga ne ma joor, ma ne la ah, sa gémmiñ ak sama nopp, nga ne ma Adja Penda maa ko bëggal sama bopp. Nit ñi ñi ngi naan daf maa liggéey, liggéeyu ma, man maa ko bëgg takk ko, te nit munul wax ba ma bàyyi ko. Li nit ñi di wax safuma. Kon nag tey da ngeen doon sëy, sëyatu leen, jeex na, ngal la na rafet. Vidéo boobu sànq, xam nga bind nga ma WhatsApp, ma ne la ki dugal vidéo bi, bu demee ba dugal ko, fan la jëlee vidéo bi? Vidéo bi bu dee yaa ko filmé yow, xam nga bi nga taxaw ci seetu bi, yow yaa ko filmé. Ki ko posté ci TikTok, fan la amee accès ba jël ko ci sa téléphone ba posté ko? Yow yaa am accès ak sa copine bi nga nekkal. Te daa am loo xam ne dafa ñaaw. Nee naa la yii ngay def, xaaral rek, bul ma dog, may
ak ku mënta doon ci ñoom, muy moom, muy famille, muy keneen, Yàlla na ma Yàlla àtte ak ñoom. Barke alxuraan, Yàlla na ma Yàlla àtte ak ñoom.
Bul ma dagg ba ma Waaw, d'accord, bul ma dagg ba ma pare.
Dama koy waat ci alxuraan.
Voilà, lii ngay def nii nag, dama la ko wax, que ça soit muy sa famille, xaw ma ku nekk sa ginnaaw, joxoo ko kenn. Xam nga yaa ngi may, mi ngi may message ci suuf, joxoo ko kenn. Kon vidéo bi, kon yaa ko posté si TikTok, mais yow joxoo kenn vidéo bi. Nan la vidéo bi génnee ci sa téléphone ba dem ci TikTok Ousseynou? Am na loo xam ne tam nañ leen waxante dëgg. Gis ngeen, bu leen xool ne yéen ñii di commentaire ay soxna Penda mag ngaak, dama ne yéen est-ce que ay jullit ngeen? Parce que gën di mbindeef soxnaam amoon na soxna boo xam ne moo ko mag. Yàlla mooy tànn ay doomu aadama boole leen, mais bu jeexee jeex na, na rafet. Bu jeexee jeex na. Man nii laa fi doon dund ak si bi nekk ci beneen relation, fàtte woon naa sax, mais nii la ñëw sama vie. Boo bàyyiwul kii dinaa yàq sa àddina ci TikTok. Dem ci ñoom aada moo ut gelam indi ko ci TikTok, jigéen ñi di ma saaga guddeeg bëccëg te xamuñu source problème bi lan la. Tey mi ngi nii, moom mooy toog di ko jooy, moom dong, moom dong mooy toog di ko jooy. Gis nga, àq baaxul, àq dalay
Gor daa war a gore de, gor dafa war a gore.
Baaxul. Sëy ngeen, jeex na, jeex na, ngir jëmmi Seydina Muhammad. Ñi la bëgg di sopp la di ànd ak yow, nee leen nañu bàyyi a soxna Penda. Bu dul dara sax sa nawle la, parce que bu dee benn fan sax fanaan ngeen, dund ngeen, te la fa am yéen ak Yàlla dongu la. Arrêté leen nag mu jeex, voilà.
Ñoom de bëgguñoo arrêté. Joor, bu dee da ngaa bëgg dégg-dëgg, bàyyi dara ba pare ne doo ko wàcc ginnaaw, il faut yow loolu nga yàq ko. Ci loolu lañ nekk, mais loolu dina jeex par force ci nii mbaa ci naa. Ba ma demee seen kër, dama ne yaaye, mu ne ma naan, ma ne ko Ousseynou na génn réseaux sociaux yi may yéegal.
Xam nga nit ki moom.
Li mu naan menace la, du menace. Man du ma dem kër jàmbur. Ñoom man ëpp ma leen fulla bay ñëw seen kër di leen menacer. Dama ne ko na ma génnee ci réseaux sociaux yi may yéegal, te loolu du wàllu gor. Gor da ngay gore ba mu jeex tàkk. Ñun bu ñu tasee it réseaux sociaux yi seen yoon nekku ci. Daaw fii la toog, yow yéeg di wax ak ci live Californie, ba nga ko waxee dana la du yow. Yow xam nga ni moom la, man xam naa ni moom la, mais damaa bàyyi yooyu yëpp mu sedd. Liñ naan y a jamais 203, mu delluwaat, ma génn campinal, mu yéeg ci live bi siif di wax ba di ma jiiñ naan damay wax ak ay góor luy loolu.
Mais yow sax da ngay liggéey, sa liggéey permettre na la nga wax ak ñëpp.
Wax dëgg yaay.
Non, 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 non. Amoo dëgg amoo.
Gis nga fan yi fan yi yaa ngi jàpp ni da ngaa rajeunir.
Non, non, sa jàng alxuraan fekku la fenn yow. Yow kon yow kon ma doon njaaloo yow moo la gënal.
Wuy ma. Déglu.
Yow ma doon njaaloo gënal na la.
Tekk xoolal, bu fekkee da ngay yuuxu, man maa la dàq yuuxu.
Non, non, dama ne yow ma doon njaaloo da laa gënal. Dama lay wax Choco, nit da ngay nangu dëgg Ah.
Xulóowu ma, xeexuma. Dama lay wax dëgg.
Mais Choco.
Avec respect, yow yaa ñàkkalu sa bopp fayda. Mag da ngay am fulla. Non, non, man sama xarit la kii bul ci dugg.
Doo wax dëgg tamit da nga bëggoon may njaaloo ak moom.
Bul ci dugg, dañuy waxtaan dëgg.
Xam naa, mais bul ci dugg.
Dépassé wu ma ko.
Non, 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 non.
Na am fulla ak fayda te seeti moroomam.
Da ngaa bëgg a toroxal mère.
Déedéet, du question toroxal. Boobu ba léegi ñëpp a ngi wax te waxuma. Dama ni Astu Pen, dama ni Adja Pen, yaa amul fulla ci sa bopp.
Yow
Nañ organiser waat live bi waaye nañ organiser waat live bi.
Da nga war a am fulla, am fayda.
Non, non, yow yaa ñàkk fayda.
Non, da nga war a am personnalité.
Yow sa ndey moo ñàkk fayda parce que yaay bu ñàkkee fayda parce que boo amee sañ-sañ wax sa ndey lool di ma ko wax.
Nga bàyyi xale bu ndaw bi nga dem wuti sa moroom, nga sëy ak moom, jaamu yàlla.
Ma ne yow da ngaa tux ay yamba, da ngaa màndi yow. Wéroo.
Xoola xoola, ku la wax dëgg nga ne ko da ngaa tux yàmba. Man xanaa bi xanaa léegi laa koy doog a taal xanaa.
Ma ne jàllal fële yow wéroo. Yow da ngaa réew, da nga réew Choco, yow da ngaa réew, respecté woo benn jigéen.
Ñàkk fayda nga à la fin. Yaa ngi may dépassé, man dépassé wu ma la. Amoo fulla.
Non, non, yow amoo benn respect yow Choco, amoo benn respect.
Doo rus. Yow mag mu dem ba sa cokk be jaaw nga ubbeeku Ousseynou di la
Choco, yow amoo respect. Xoolal compte boobu fi mu nekk nii muy bëgg a toj, moo ko teree nelaw. Man nag boo demee ba mën a nekk ci sama kër, abonné leen sama compte, ngeen dugg Adja Penda sama compte, abonné leen ci compte boobu parce que compte Adja Aïssatou Penda Diop, compte boobu téléphone yi jotaguma ko fi mu nekk nii.
Abonné leen.
Loolu moo ko teree am jàmm, am jàmm. Yaa ngi dégg? Léegi yow da nga ne da ngaa bëgg dem, dem nga ak jàmm ak salaam, yàlla na nga am jàmm ak say mbokk. Léegi nga bëgg maa topp ci réseau yi di commentaire, fu ma dugg nga ne doo ma may jàmm. Au nom de quoi? Xanaa réew mi nag Jomaay ak Ousmane Sonko yoratuñ ko.
Dëgg la. Ah, mi ngi tooñ de.
Mais na toog tranquille, jàpp njàmburam.
Dëgg la. Dëgg la.
Du noonu. Waaw, mais nga bëgg a topp ci kii.
Noonu la moom wax dëgg yàlla.
Man maa ngi nii baax, tubaarkàlla, di fël di falaale. Rang baa ngi gudd, gaa yaa ngi déclaré wu di bëgg di bindu, ñii di bind si joor, ñii di ma woo.
Ñaaw.
Yow kay toogal sa toogaay rek, du dëgg.
Waaw waaw.
Abonné leen ci sama compte moo gën.
Dëgg la.
Ku bëgg a leerlu ñëw reerlu. Seetkat bu fashion baa ngi nii. Non, non, je l'ai bien ignoré. Man dama ko ignoré, booleetu ko ma sama dara, parce que man nit boo amee noo xam ne mel nga ko, dama am noo xam ne noonu laay toogee, parce que man nekkuma fi di am njaay indi jóob. Dugg leen ci compte bi, ngeen visiter sama compte, ngeen abonné, ngeen xool. Maa ngi baax, tubaarkàlla, macha Allah, maa ngi rajeunir comme c'est pas possible, di lekk lu ma neex, di nelaw, di yeewu, kenn sonalu ma. Sama kër kenn sonalu ma fi.
Dëgg la.
Mais nga bëgg ma polluer dans ma vie, mais luy loolu? Luy loolu?
Mi ngi tooñ de, mi ngi tooñ de.
Abonné leen sama compte, loolu dinaa ko jeexal tey. Bu dee ay mbokkam nag nañ koy dégg, na ngeen ko teel a avertir, ndeyam ak baayam ak i mbokkam, na toog palaasam, na bëy yi ànd ak bëy yi, xar yi ànd ak xar yi, du dëgg? Comme yàllaa ko dogaloon, jeex na, na dem toog.
Dëgg la.
Boo demee nag ba mën a jël vidéo sama kër nga bëgg ko flamme di ma ko won, ah, am na ci yoo xam ne nit da ngay gore, nga wéet gore, wéetaliku gore, nga xam fan nga war a toog, nga bàyyi ma tout tranquillement, nga dem toog sa toogaay, du noonu?
Dëgg la.
Waa maire bu neex baa ngi nii. Man ngi ni jàpp sama ñaambur, toog nekk sama kër di lekk sama xaalis, te ngaa dem toog seen kër, du noonu? Mais nga topp nii rek ne doo ko bàyyi, demal toog seen kër tam nga jàpp sa ñaambur.
Noonu la de.
Man ko ba pare sax, man dama ne xale bu jigéen bi moo gën a ñàkk fayda. Voilà, yow lii nga def nii, c'est pas du respect pour toi déjà. Jarul ngay nëbb kanam, ndax ku la gis robb bi seen koñ, ku ko gis dina xam ne yow la.
Joor.
Yow Ba pare di gën a ñaaw, gën a salte mooy ñu indi la sa kër moroomu jigéen.
Joor. Joor.
Yow yaa ñàkk fayda dëgg dëgg dëgg.
Joor. Joor, Joor, dimbale ma nga enregistré ma vidéo bi flamme boobu.
Ma vidéo bi naa la ko enregistré léegi.
Dimbale ma nga enregistré ba comme nee nañ cyber preuve la bëgg, enregistré ma ko gaaw bala ñu koo dindi, dinaa am preuve.
Xaaral.
Non.
Enregistré ma ko léegi gaaw bala ñu ko.
Adja Penda Adja Penda, li ma lay digal mooy def na la première fois lu la naqari.
Vidéo bi kay ñoom mënuñu ko Même buñ ko effacé, nit ñi partagé nañ ko.
Waaw. Mais def na la lu la naqari, xaaral ma ñëw avertir rek ba pare, parce que bu doon benn fan la, yéen ñaar sekk ngeen ko lu baax te sekk ngeen ko taraanga.
Gars yi wàccee leen vidéo bi. Waaye yow moom dafa
Avertir ko première fois bii ba pare.
Ma waay.
Xaaral joor, may ma rek, may ma tuuti rek ma ñëw. Fii mooy juge da Darmanko, fii moom lu baax rek a fii génn, sarax ma rek ngir Yàlla.
Gis nga mon frère, dama ne may ma tuuti nga man j'ai déjà tourné la page. Yow yaa ko wax ba ñuy dal yuuxu ba tey maa ngi noppi. Ñu taf ma ci réseaux sociaux yi depuis 2013, maa ngi ci réseau yi, musuma discuter ak kenn. Famem ñoo ma.